Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom mooy Baye Fall bu mag bi. Nit buñ ne murit la te nga gëm ne murit ga dëggu na, xoolal fu mu teg Cheikh Ibra rek.
Dëgg la de.
Koo ma mën a wax ak lu mu bëri bëri wilaaya ak lu mu baax baax, lu mu bëri bëri xam-xam, yaakaar Sëñ Tuubaa di sikki sàkk Cheikh Ibra Fall, man banaa ko.
Waaw, dëgg la.
Li ñuy lambi murit bu mat murit, Baye Fall bu mat Baye Fall, mooy fu mu teg Cheikh Ibra, ndax fa mu teg Sëñ Tuubaa moom dong moo xam Sëñ Tuubaa. Tudd Yàlla gii nag nga xam ne moom la ñu sëñ bi dajalee tey ñu di ko def, muy baatub laa ilaha illallah. Laa ilaha mooy nafyu maa laa yarda, illallahu mooy yusbitu kulla ma yarda. Loolu nag boo ko boolee mooy al kawnul kawni, xajut ci balance. Moo tax pour xol yi mën a baax, mën a dal, allazina amano wa tatma innu qulubuhum bi sikrillaahi, ala bi sikrillaahi tatma innul qulub. Yawmal qiyaam alal demu fa, doom demu fa, yawma laa yanfahu maalun wala banuun illaa man atallaha bi qalbin salim. Xol boobu nag li koy defar, ginnaaw boo dëggee rëy, dëgg njistal, dëgg iñaan, dëgg maanaam bëgg àdduna, dëgg yooyu soxor yooyu yëpp nga dagg ko ba xol bi set wecc. Li tax xol bi mën a àgg ci Yàlla mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sëriñ Tuubaa nag nee na baat bi dañ ma koo defal ci mbooleem maanaam li ma taalif lépp. Yàqudin asarallah, Yàlla wommatal na ma mbootum laa ilaha illallah, defal ma ko ci sama xasida yi ba noppi leen xaada indal bahari maa rumtu bi rida wali xaada sirrul ismi bin nasmi wa nasri. Ismulaahil azam muy laa ilaha illallah, ndax boo bindee laa ilaha illallah 12 araf la, bindal wàññi. Muhammadu rasulullahi 12 araf la, bindal wàññi. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke 12 araf la, bindal wàññi. Moo tax sëñ Baye Jaxate ne boo jëlee allahu moo tolloog Bamba Mbacke 66 la, allahu 66 la, Bamba Mbacke 66 la. Mu ne ko nuru nga nit ñi ci aw doxin, waaye nuru nga Yàlla aw defin. Deefu la xam, deefu la miin, Yàlla nga yow ji nuru it. Yonent bi salaa salaam wax ne képp ko wax baat boobu, Anas ibnu Malik la téye ci loxoom ne ko képp ko wax laa ilaha illallah xaalisan muxlisan daxalal janna. Képp ko wax baat boobu te gëm ko. Moo tax Yàlla bi muy jàngale baat bi daf ne fahlam annahu laa ilaha illallah, na ngeen ko xam. Yonent Yàlla Yunus bi ko jën wi wannee, mu ne ci biir lëndëmuk biirug jën bi ak biirug géej gi, suñ borom da ko ilham baatu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Suñ borom ne ko fa lawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Sëñ Tuubaa dooga àdduna amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, ndax waskuru laha kasiran sikran kasiran la Yàlla wax. Mu ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israri wala ubali bi sawi inkaari. Daana la fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlil kitab. Li may wax ragaluma ci ku ma linkaar, ragaluma ci ku may sànni xeer. Lépp lu nit di wax laa ilaha illallah moo ci gën. Te soo ma weddee man Cheikh Ahmadou Bamba, danaa la yebal ci lu jiitu wala tujaadiloo, di nga fa fekk inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar wala sikrullahi akbar. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, lu Yàllay xool di ko xool di ko xool ba ne haasa akbar, ba naa lépp jàpp ci loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ borom da koo bégale baat bi. Yaquudu ni asrar laa ilaha, dafa wax ne suñu borom daf ma bégale